Allez-y. Waaw, Fama moo nekk nii di marcoter. Lii mooy marcottage aérien, nii lañ koy defee. Boo jëloon sa loxo nag doo ci xoosante sax. Waaw, moytul branche bi di damm. Waaw, mi ngi nii. Teggi sa loxo ma wan gaa yi ñu xool. Voilà, leer na. Aca demal. Léegi suuf la jël, tooyal ko, def ko ci sachet transparent yi. Boo gisee ñuy def sachet transparent yi, maanaam pour bu commencé am racine nga mën koo gis daal. Waaw, mu ngi nii. Léegi da koy takk, maanaam fi mu defoon plaie bi ci tige arbre bi, moom lay takk noonu. Mais da koy takk nag mu serré à ce que mu bañ a am aération. Voilà, mu ngi noonu. Voilà. Très bien. Léegi mi ngi nii mu marcoté. Waaw, léegi nag marcotage bi ñaata jour lay am pour mën a génne racine?
Plus tard. Un mois plus tard, un mois.
Mu ne plus tard un mois lay am.
Ah, mais moom.
Léegi daal yéen a ko gisandoo, pépiniériste yeeg ñi am seen jardin ak yooyu, ku ci bëgg a marcoté, maanaam façon de multiplication la, wala ku ci bëgg greffage wala yooyu yëpp, boo woowee Fama rek mi ngi noonu, macha Allah.
C'est bon. Koo gis dina ne waa ki xanaa day jàng seen vidéo bi.
Day jàng moom. Man gerte baa
Est-ce que teg na laay wax kay, teg na.
Waaw, tane na léegi l'essentiel lan.